Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ñëw yëkkati ay kàddu jëme ko ci jëmm joo xamante ni dafa xewoon ba xewi. Wala fi dañuy wax ni daqaar benn yoon lay saf. Daqaar boo ko jëlee xooj ko, jomb ko, jeex na, dootu safat. Moom mi nag dafay xewoon lool, nekkoon ci RTS, ñu di ko wax Abdoulaye Fofana Seck. Yàlla dogal nag li wolof yi wax ni ku sag nàkk tuuru na nga war a aj say koog. Xëy na dafa ajoon ay koogam ba léegi mu ni naa ko ajji. Looloo waral ñu invité ko ci benn télévision, mu duural fa Sëriñ Falilu Mbakke, waaye duural fa itam yoonu murit ci wax joo xamante ni foofa du woon palaasam, ndax moom ab jokkaloo bu dox ci diggante Sénégal ak Maroc ci mbirum yoon dañ ko dalal di ko ca laaj, mu bàyyi fa loolu daal di wax ni bala may ñëw ci li ngeen may laaj, damay ñëw ci diggante Sénégal ak Maroc, daal di ñëw ci jumaa yi Ndakaaru. Jumaa yi Ndakaaru yooyu nag ca la duural Sëriñ Falilu Mbakke ak yoonu murit. La mu wax la ma ca ñor laa bëgg nu ànd nun ñëpp déglu Abdoulaye Fofana Seck, lii la wax.
Ma anticiper tuuti rek. Def benn rappel bu gàtt. Ndax coopération judiciaire Sénégal ak Maroc, lépp day doore 1964, donc def na 60 at. Li waral lool nag, 64 boobu la ñu tuddi grande mosquée de Dakar bii. Biñ koy tijji, li ci xewoon moo di ce qui était en jeu, c'est le poste d'imama de la grande mosquée de Dakar, parce que mosquée bi boobu nekk na mosquée bi nga xam ne moo gënoon a rafet, gën a taaru ci biir Sénégal. Bien que nag mbébét ba yàgg na lool, jiitu na sax indépendance au Sénégal, waaye bi ñu yegsee këru diine yépp, kenn ku ci nekk amoon na yéene nekk imam bi, ndax taar bi nga xam ne amoon na ci mosquée bi. Le président Senghor moom moo doon jiite Sénégal, dafa wax ne su fekkoon ne sax man jullit la, du ma dugg ci débat boobu, mbasema bi nga xamee ne man du ma jullit, catholique la. Ndax lu tax réew ku ne dañ lay jox sa cër ak sa prérogative. Lii du sama prérogative, li prérogative bu ministre de l'intérieur la, moom mooy ki nga xam ne moo yor culte yi. Kon na ko tranché, ndax xëccoo bi bari na, Touba taxaw, Tivaouane taxaw, Medina Baye taxaw, këru yi yëpp taxaw. Bi loolu xewee, kan moo nekkoon boobu ministre de l'intérieur? Ku ñuy wax Abdoulaye Fofana. Bi ko Senghor waxee ne ko loolu man sama yoo nekku ci, yaa koy tranché. Bi coow li bare, li mu def mooy daf ci wax ak nit. Nit kooku mu ci wax nag du ma ci mën a sori, ndax Yàlla def na sama waajur bu góor la. Mu ne ko comme xëccoo bi am na ci këru diine yi te ma jaaxle léegi de, bëggoon naa ci trouver solution. Mu ne ko lan nga bëgg comme solution? Mu ne yaakaar naa ne imama de la grande mosquée de Dakar waru ko jox mbisu, war a ko def mbiru tarixa, maanaam Tiijaan wala murit, comme mosquée bi biir Dakar la nekk te aada ji mooy tey communauté li bu ñu ngi fi, ñu jox leen ko.
Mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Abdoulaye Fofana Seck nee na jumaay Ndakaar ji bi mu noppee dañ doon xëccoo jiite ko muy imaama ga.
Ñu ko doon xëccoo nee na yoonu murit, maanaam Touba ak Tiwaawan ak Ñaseen ñoo doon xëccoo imaama ga. Jarul ma leen di répéter jaar ci fi mu jaaroon, li mu wax dégg ngeen ko. Ablaye Fofana, wax ji nga wax de, yow mi ko wax sax xam nga ni du dëgg. 1964 ren li ci 61 at. 61 at ku ko génn ci say at la cay des du bari. Kon 1964 xamoo ca loo mën a nettali. Yow de nee nga sa waajur moo doon représentant Serigne Fallilou Mbacké ci Ndakaaru. Kon doomi murit nga. Kon am na wax yoo xamante ni waroo ko yëkkati di ko wax te wérut. Te loolu day sa waajur woowu ngay wax ni moo doon représentant Sëñ Fallu Ndakaaru, moom waxula ko ndax moom du duural Sëriñ Fallilu. Abdoulaye Fofana Seck, Sëriñ Fallilu Mbacké le 7 juin 1963 la ubbi jumaay Tuuba di ko jiite. Ca déwén sa 1964 ñu war a ubbi jumaay Ndakaaru. Sëñ Fallu daa nar a bàyyi jumaay Tuuba dem di jiite ji jumaay Ndakaaru muy grande mosquée, wala day def ajjuma ju jot day julli Tuuba ba noppi doog a dem Ndakaaru jiite. Xam nga ni loolu moom ku dul jullit sax xam nga ni munta nekk. Bu fekkee Tuuba da ko doon xëccoo, ku ko doon xëccoo booba day Cheikh Mamadul Bachir muy waajuru sëñ Muntaxa mii moo toppoon ci sëñ Fallu, ndax moo ko doon xëccoo? Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ko doon xëccoo? Ndax Cheikh Abdou Khader moo ko doon xëccoo? Abdoulaye Fofana Seck, su fekkente ni da ngaa xewoon ba xew wi ñëw di wutaat aw tur bëgg ñu gis la, da nga war a wax dëgg te wax ci loo xam. Waaye tooñ nga yoonu murit wi, tooñ nga Sëriñ Falilu Mbacké de. Lu tax wuur bii fi ne muy génération bii da cee bari ñoo xamante ni li ñuy dégg ci média yi dañu koy gëm. Kon soo toogee wax ni murit yi dañoo bokk ci ñi doon xëccoo jiite jumaay Ndakaaru, loolu yi nga wax wérut, tegoo ko fenn, xaw ma foo ko jëlee. Jàpp naa ni sa xalaatu boppa, waaye kenn waxula ko, ndax loo xamante ni amut nit ku baax di ko sos di ko duural. Jumaay Ndakaaru 1964 ñaata at nga amoon? Yow de lii nga ci wax muy version bi nga ci wax, am na koo xamante ni dundoon na jamono jooju 1964, moo waxal boppam wax ni ci prison la ko fekk, waaye la mu doon nekk nekk ci biir prison bi mi ngi doon jokkoo ak ñi ne ci biti. Bokk yi, dégg ngeen Abdoulaye Fofana Seck li mu wax te 1964 bu fekkee gane na jamono it gone la woon. Léegi nag dama bëgg nu ànd déglu koo xamante ni bii moom mbir mi fa la ko fekk, moo waxal boppam, te kooku du kenn ku dul Cheikh Tidiane Al Maktoum. Nanu ànd dégg li mu wax, déglu li mu wax, ndax moog li Abdoulaye Fofana Seck wax ñoo ànd. Ñu teewlu déglu sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Dafa am lu xew léegi, manipulation moo xew. Boo résister nag manipulation di noonu ñépp, boo ko résister wul alku ba faw. Dañu defar juma Dakar bu bees, ñu ni juma national la, kon kenn du ko jox lébu. Bañ nañ ko ba looloo tax ñu woo Assane II pour mu ñëw inaugurer si ko, kon kenn du ko jox lébu.
Tractation ya ca am kenn mënu la ko nett. Maa nga ca sama sellilu prison tëdd. Am ku kàccoor ku ñëw pour provocation rekk. Xam na sama wëllëre ak Alaaji Amat Lamin Jéen, mu daldi wax ci moom safaan. Ni ma xam na ni jumaa ji ëpp na ko. Ma ni ko moo ne moo ko jiite. Mu tiit. Ni ma naka la ko jiite? Assane de def na li ma def ba noppi, wax a wax a wax. Jox nañu Alaaji Abdul Aziz ba jiite na, wax a wax a wax. Ma ni ko li ma la mën a wax mooy jumaa ji ci loxo Amat Lamin Jéen la jëm. Ma ni ko nan teg. Ma ni ko gis nga tey la àjjuma. Mu ne ma ni ko balaa àjjuma ja dellu si ñu tëj ko. Ma ni ko gis nga buñ ko tëjee, bu ñu ko dee ubbi dinañ ko jox Amat Lamin Jéen. Ay mu ni ma yow ci prison nga nekk. Ma ni ko maa ko xam. Naka la tëdd ma woolu al yàgg jaaj, woolu Cerno Amat Mbeng. Ma ni Cerno Amat demal ci Sëriñ Fallilu, nga ni ko na soutenir candidature Alaaji Amat Lamin Jéen. Su ma génnee ci prison bi dinaa ko wax lu tax. Ma ne al yàgg jaañ demal ci Duudu Caam mi nga xam ne mooy assurer intérim président de la République, nga wax ko ni ko jumaa ji nañ ko jox Amat Lamin Jéen. Cerno Amaat dem wax ko Sëriñ Fàllilu, mu ni ko indil nga ma nouvelle bu mel ni àjjana ci man. Ndax nouvelle bu jóge ci Cheikh Tidiane jaral na ma lu ne fii ñu toll. Te nga ni ko yëg naa ni mi ngi bëgg a génn, wante li ma ko ñaan mooy bu génnee balaa gisee benn mbindéef na tëjoog man ba noppi. Al yàgg dem wax ko du cam, mi ngi di ma dégg maître du cam. Mu ni ko sa diggante ak Yàlla Cheikh la yónni. Mu ne ko bu ma yónniwul woon du ma ñëw. Mu ne ko boo gisee ma wax la loolu dama ko gëmewul, ndax bëgg naa jot ci moom. Ñoom ñaar ñu dox ko ba résultat ba ñëw. Ñu jël jumaa ji jox ko Amat Lamin Jéen. Ma gis président Senghor, ma ni ko li ma lay ñaan mooy bul fekk jeeti julli ga.
Mbokk yi, kon dégg ngeen yaari wax yii li Abdoulaye Fofana Seck wax te duural ko yoonu murit wi, ak lii nga xamante ni moom la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax, moom mi wax ni bañ cee wut saafara Moom la mu doon nekk ca biir prison ba teewul yebal na ndaw mu dem ci Sëriñ Fallilu Mbakke ngir sàkku mu jàppale El Hadji Amadou Lamine Diène. Mbokk yi, sëñ Fallou bu bokkoon day xëccoo ngir jiite si jumaay Ndakaaru, ndax kon dees na yónnee ci moom ngir bëgg mu jàppale El Hadji Amadou Lamine Diène ngir mu doon imaami jumaay Ndakaaru? Kon Abdoulaye Fofana Seck, tooñ nga yoonu murit, duural nga leen loo xamante ni gone yi fi nekk di génération 2000 bii, maanaam ñi juddu 2000 nga xam léegi am na 25 at, buñ ko déggee mën nañu koo gëm te fekk loolee nga wax nekkul. Su fekkente ni da nga bëgg siiwaat, da ngay seet weneen yoon wala ngay wax loo xam, waaye lu toll ni yoonu murit di ko tuumaal, di ko duural loo xamante ni bii nekkul. Yow de su fekkente ni ab murit nga, war ngaa génn dem fa nga ko waxe woon, tuub, wax ni da ngaa juum, ndax ku nekk ay juum, waaye lii nga wax nii dara amu ci, te ku ko dégg it xam ni du lu yenu maanaa, du lu mën a nekk. Touba dañoo am kilifa, genn kilifa fi nekk. Ku toog jataayub Serigne Touba yaa yilif murit yépp, te Serigne Fallou ubbi na jumaay Touba ca déwén sa, ñu ubbi jumaay Ndakaaru. Ku dégg sa wax ji wax ni booba jumaay Ndakaaru moo fi ëpp, moo fi gën a rafet, ba ñu xemmem ko bay xëccoo imaama ga. Kon da nga ci naan kaccet yoonu murit, ni ci kaccet Serigne Fallilou Mbacké, ndax moom musta xalaata jiite jumaay Ndakaaru. Ba ñu koy tabax day sasoo woon na million boobu, da leen ni woon waxtu wu ma ko joxee bu dellusee bu ngeen yee ma joxaat leen million. Moom ak Serigne Modou Mamoun mi doon xalifa Maam Cheikh Anta ak sëriñ murit yu mag. Boo ñëwee Daarul Muxti, sëñ Modou Awa Balla da daan joxe, sëñ Cheikh Awa Balla da daan joxe, sëñ Modou Habib moom itam da daan joxe, te booba sax moom ci tawat la ko fekk, ak ñeneen ñu baree baree bare. Kon nag waxoon ni Sëriñ Fàllu da daan joxe, daa sasu woon ci jumaay Ndakaaru di joxe, moo gën a jub naa Sëriñ Fàllu da doon xëccoo. Ndax boo ne yoonu murit, sëñ Fàllu ngay wax. Amul benn murit bu mën romb sëñ Fàllu ñëw di revendiquer dara Ndakaaru, déedéet, ndax ñoom dañoo am kilifa, ci kilifa ga la ñuy tënku. Léegi nag xalaatal lii nga wax ak lii Serigne Cheikh Tidiane Sy wax, lan moo ci li wér? Yow daal loolu nga wax ni sa baay moo doon représentant Serigne Fallou Ndakaaru, su fekkee dëgg la ci yow, war ngaa dem ba Touba nga jéggalu ki fi toog toogaay ko tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, muy Serigne Mountakha, jébbalu yoonu murit, ndax duural nga leen loo xamante ni bii dara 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 amu ca. Loolu daal moo tax bi ma déggee sa wax ji ma ni faw ma wax ak yow, ndax lii daal kenn xamul lu mu doon. Yoon wi saa bu nekkee jàppuk njàmburam nga gis benn waay bu jógee fële ñëw dal ci yoon wi. Waaye nag li may wax rek, waxewu leen bakkan, waxu leen ay bët, waxuwu leen ay nopp, gémmiñ ngeen di waxee te ëpp leenu gémmiñ. Yàlla jox na nu gémmiñ, jox nu làmmiñ te gënu leen noo rëy aw làmmiñ. Kon nag su fekkee da nga nekkoon RTS doon def pluie et le beau temps jamonoy Ousmane Tanor Dieng, xam nañ lu bari ci yow, waaye duñ ko wax. Léegi ba Yàlla dogalee loola jeex, sa nàkk tuuru na, jëlal sa kook yi nga aj kook te xam ni dootoo naanu nàkk, ndax sa nàkk tuuru na. Moo gën ngay jóg di jéem a wutu tur wala ñu tuddaat la, ndax génération am na ci ñooñ ko wax ñoo xamante ni bii soo leen tuddee Ablaye Fofana Seck du ñu xam ku mu doon, te toll na jamono yoo xamante ni bii yaa xew ci écran bi RTS, kenn ku ne naan Ablaye Fofana Seck. Su fekkee loolu nga bëggaat, loolu moom faddu na, dootu mën a nekk. Waaye nag jóg di duural yoonu murit bi ak Serigne Fallilou Mbacké naan dañ doon xëccoo ngir jiite jumaay Ndakaaru, yow mi ko wax sax xam nga ni du dëgg. Mbokk yi, kon maa ngi leen di jégalu bu baax a baax, waaye dama mënutoon a ñàkk yëkkati kàddu yi jëme ko ci waa ji xew yi xewoon, xew yi bëgg a xewaat, te loolu moom mënta nekk. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.